Nañu arane ñoo coupé courant bi, ñooy organisateurs yi.
Kër Massar. Dama bëgg ñun ñëpp ñu def nii sunuy loxo. Réew mi bañ na, dootuñu nangu kenn ñu réew mi bañ na, déedéet. Merci beaucoup. Wala dayul doy na wala dayul taa booy daa am lu ñu doon wax. Golo wàccal, wàccal, golo wàccal, gaynde yéeg, golo wàccal, golo wàccal, gaynde yéeg, wàccal, gaynde yéeg, golo wàccal. Beaucoup. Monsieur le Ousmane Sonko, Madame la Présidente Maïmouna Bousso, les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi, ñoo ngi leen di dalal di Ousmane Sonko ñu fàttaliku ki nga xamante ne si mooy Mariama Sagna, bokkoon ci ñun, Yàlla def mu jóge fii. Ñu ngi ñaan Yàlla mu xaare ko ci àjjana yi gën a kawe yi. Di wax ni rek défi bu ñu am mooy bu ñu buggee sargal ki nga xamante ne mooy Mariama Sagna, mooy flambeau bu mu teewoon, bu ñu nangu mu fayee suñu loxo. Te loolu buñ ko bëggee nag mooy lu ñuy def booloo doon benn, parce que nag dictature bu ci réew mi dafa doy. Dictature bu ci réew mi dafa doy, dafa doy, dafa doy. Golo wàccal, gaynde yeeg, golo wàccal, golo wàccal, gaynde yeeg, golo wàccal.
Monsieur le maire Adama Sarr bi nga xam ne moo ñu dalal di maire Kër Massar. Dañuy continuer très rapidement, chacun pour maximum. Kaddu gi ki nga xam ni moo di le président du départemental de Kër Massar.
Waa Kër Massar, salaamaaleykum waa Sénégal. Président Ousmane de la coalition Yewwi Askan Wi, Cheikh Tidiane Dièye, docteur Maïmouna Bousso, Cheikh Tidiane Youm ak ñi ci des ñëpp, di leen dalal jàmm fii ci département Kër Massar. Di wax président Ousmane, département de Kër Massar. Dañ ci di la dalal.
Seen teewaay. Le Bilal Dia.
On enchaîne très rapidement.
Dem nañ dañ tay. Public en 2012 kaso bi pendant 6 mois, waaye cey bi grand frère. Mani, mani, je suis le seul maire de Pastef au niveau département de Keur Massar. Mani, kii toog nii, cetu karaw, cetu karaw bu ko laal doo nga def loo xam mosoo ko def ci àdduna. Man mënuma maslaa capitaine am, man may capitaine u Ousmane Sonko. Man duma maslaa ak kenn ak régime bu mu ci nekk wala ñu ba son prix transhumé du bañ suñu ngor mukk, day dee suñu ngor. Xam ngeen nekk sa biir su la jëf li ñuy sonn ci parti Sénégal, ñun gis nañu ko. Confiance.
La jeunesse patriotique engagée à élire président comme président wax. Ousmane Sonko.
Mujjee toog ak Mariama Sagna. Boobu ba tey kenn waxul ci moom dara, te dossier bu nekk am na fi. Ba ñuy dem CEDEAO di ko yóbbu jigéen, ndax dafa xeex ak benn Assemblée nationale. Waaye Mariama Sagna ba léegi ñu ngi exiger pour ñu wax ci moom. Maa ngi toog ak ay doomam, ñu ngi fii ci mbooloo mi. On a le droit de se battre pour eux. Ñuy Khadija di Fatou di Remo, ñu ngi leen di wax ni on se battra jusqu'à la dernière énergie pour que justice soit rendue. Ousmane Sonko nag, Ousmane Sonko nag, gannaaw suma frère maire Bara Gaye li mu wax, mënuma ci tegaat dara ndax sama yaram dafa daw. Monsieur le maire, tu as dit quelque chose d'essentiel. Sénégal mënul fay Ousmane Sonko. Ku xool lii, ku xool mbooloo mi, boo nee da nga bëgg a yàpp Ousmane Sonko, da ngaa repp. Boobu ba tey ñu ngi dal ci kawam. Boobu ba tey ñu ngi xeex ak moom. Lu ne teg nañ ko ko, waaye enough is enough, enough is enough. Ça suffit. Leen dinaa leen ko wax, li Yàlla wax rek: Dieu est avec les opprimés. Inna Allaha ma sabirin, inna Allaha ma sabirin. Maymuna, Mariama, ñu ngi lay wax, Mariama dem na, xeex bi du naxsaay. Sonko lañu wóoloo, ñoo moom ba pale ba. Xeex bi du naxsaay, Sonko lañu wóoloo, ñoo moom ba pale ba. Jërë ngeen jëf. Moo daatu bi lenn la: kenn du dugg procès. Non au procès. Est-ce que vous êtes d'accord? Non au procès.
Merci beaucoup, Madame le maire Maimouna Dièye, au nom de toutes les Linguères de Pastef. On enchaîne rapidement ak ñi nga xam ni ñoo nangu le président Ousmane Sonko ci loxo jeunesse bi. Ñooñu ñooy ñan? Magi Pastef. On donne la parole à monsieur Mayabé Mbaye.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Pastef, gannaaw bi ñu nuyoo kilifa yi yëpp, ba ñu fàttali Yàlla desalewul Sénégal dara. May nañu or, may nañu pétrole, may nañu zircon, may nañu lépp. Mu dese nu njiit bu jub, bu baax, bu gëm Yàlla, bu yërëm askan wi, bu mën a doxal. Yàlla yónnee nu Seydina Ousmane mile, ñu bëgg ko, wóolu ko, di ànd ak moom booba ba léegi. Loolu jeex na. Xam nga lu des? C'est le moment de le protéger. Xale yi wax nañu ñu def nañu bouclier autour de toi. Jigéen ñi ni dañuy nekk bouclier autour de toi. Waaye ñun mag ñi ñu wax ni xale yi ak jigéen ñi, seen kanam ñu ngi fi, seen ginnaaw ñu ngi ci, seen ndeyjoor ñu ngi ci, seen càmmoñ ñu ngi ci. Ñu bëgg nag wax lu leer nañ.
La fa am doyuñu. Monsieur bi la kat nu mu tuddee sax, la fa am doyuñu. Seen projet caaxaan bii ñu bëgg, président, ñun mag ñi bëgguñu nga dem fa. Te doo fa dem. Te nag nekkam xale yu ndaw yi nga xam ni ñu ngi seen ëpp dund ñoo ñeme dee. Ñun mag ñi nga xam ni dee nañu ba pare, waxuñu ak ñun. Ngeen di la yéen mag ñi, incha Allah rabbi, wala kenn la président Ousmane Sonko suñu kaw lay jaar. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, doyen. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu laal dafa ànd ak ndeyam, bu laal, bu laal dafa ànd ak ndeyam, bu laal.
Merci beaucoup. Doyen Mayabé, doyen Ababacar ak suñu yaay Aïda Ndiaye. Dañuy enchaîner très rapidement ak koo xamante ni moom la ñuy wax borom def gis, waaye moom mooy borom waxu leer, Cheikh Bara Ndiaye.
Asalaamualeykum. Waaw, léegi nag xam naa tàccu yi neex na, yooxu yi neex na, mais bëgg naa ngeen déglu ma une minute. Li may njëkk a wax mooy Yàlla mooy yaa kaafi. Yàlla subhaanahu wa taala moo tudde boppam alkaafi. Xam nga alkaafi lan lay firi? Mooy yow mii musalaate. Xam nga alkaafi ñaata lay peese boo ko adadee? 111. Ñetti 111 mooy 333 millions yi ngeen dajalee bërki démb. Kon li ma bëgg ngeen xam ko mooy lii ngeen di def nit mënu ko. Ousmane Sonko mii mënut lii, man mii mënuma ko. Lii procès Yàlla la, Yàllaa ko yore, kon amul tiit, amul ragal. Ñaareelu mbir mi ma bëgg ngeen xam ko mooy Benno Bokk Yaakaar. Déglu, déglu ma, déglu leen ma rek, déglu leen ma. Non, déglu leen ma rek. Déglu, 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 déglu. Dañoo xool constitution Sénégal, xam nañ ne seen président bii warta bokk ci élection yi. Ñu dajaloo ne ko par force da ngay dem. Waa ñun nag, comme que ñiñ dénk réew mi ñoo mën a dajaloo ci ginnaaw benn nit ne ko par force di nga dem, ñun sene Sénégal ñoo ne Ousmane Sonko par force doo dem. Leneen li nga xam ne dinaa ko jeexale, lii nag ndigal la, ndigal mooy yéen a gën a xam ne amul lenn lu ñuy maye, lu ñuy jël di ko may Ousmane Sonko. Kon xalaatu leen ñu jël non-lieu di ko may Sonko. Loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko. Mais léegi dossier bi yóbbu nañ ko chambre criminelle. Lii ma leen di wax nag, damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dégg ko. Chambre criminelle amul benn dossier bu fa mës a dugg ci at mi ñu atte ko ci at mi. Ñoom nee nañ politikuñ, nee nañ dossier privé la, seen yoon nekku ci. Kon nañ respecté procédure bi nga xam ne moom la chambre criminelle masa doxe. Saa buñ jàppee ab atte ci at mii muy 2023 bii, suñ ko ci attee rek, na ngeen xam ne bëgg a empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat moo ko tax a jóg.
Waaw, loolu nag bu amee, ma ne loolu nag bis bu ngeen déggee ñi ne fii ak élection yi jàpp nañ datu Ousmane Sonko di ko atte, Macky Sall di nga xam ne réew mii ay sëti Serigne Touba fi ne, réew mii ay sëti Maam Abdoulaye Niass fi ne, réew mii sëti Lat Joor fi ne, réew mii sëti Njaajaan Njaaye fi ne. Réew mi jom jom ak fula, ku ñàkk fit, ku ñàkk jom juddoowul ci réew mi. Bis boo laalee Ousmane Sonko, billaahi wallaahi tallaahi, sa nguur day daanu.
Su ko laalee dina daanu. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Bu ko defee ñu jox kàddu gi rapidement. Li mu wax dafa am lu mu tudd, mooy lan? Amul layam layam mi. Ñu woo borom amul layam layam mi. Ñu woo Dame Mbodj, borom amul layam layam mi.
Merci. Merci beaucoup. Asalaamualeykum yéen waa Sénégal yépp, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di leen wax ni man ku ma xam xam ni politique ma, ci dëgg laa mos a taxaw ba ma nekk tout tànk ba ni ma toll nii. Bokkuma Pastef, bokkuma beneen parti, réew mi moo ñor képp jaay doole. Dama ni bu ñu tegoo yoon te jàppale dale nguuram ba moo su ko deful, comme ni ko sëñ Ba wax, mooy depuis 1960 dafa am ak nguur, ñu gis discours bu bees mu bëgg a joy ndoo aar ko, yiir ko. Lii la ñu bëgg. Nguuram dina jeex bala moo ñu aba ñu organiser élection, sénégalais yi fal kin bëgg a fal, Ousmane Sonko dugg ci biir palais bi.
Beaucoup Dame Mbodj, borom amul layam layam. Gay ki may woo, xam ngeen nu mu tudd? Baobab, le Baobab. Prend la parole aux élus.
Ngeen jëf. Kër Massar, Sénégal, Afrique, yu nañ leen ñëw fii ci Kër Massar fàttaliku daar Mariama na ko yaayuru nguuru Macky Sall amul justice, ndaxte dañ fii rey ay jigéen depuis ay at, faale wuñ ñu, waxuñu kan moo ko rey, waxuñu en fait mbir mi naka la demee. Et donc réew bu ñu buggee mu am jàmm ak salaam, foog ñu doxal yoon. Xanaa Mariama Sagna du jigéen? Ñu ñuy tànkal Assemblée nationale di ñu wax jigéen jigéen, xanaa Mariama Sagna du jigéen? Fàttaliku Mariama Sagna ak liñ ko def nu mu ñaawee ba tey dara leerul, mooy fàttaliku tamit mbooleem doomu Sénégal ñi nga xam ne dañ leen rey, dañ leen boom te mujjul fenn. Pape Sarr, commissariat Thiaroye, ñu taal ko ba mu xam, amul justice, amul paix. Elimane Touré, commissariat bu Port, ñu rey ko, mujjul fenn, ak ñeneen ak ñeneen. Donc yoon bi réew mi fii Kër Massar fàttaliku ne ko nangu, ndax président daf sondage yi ne ko Ousmane Sonko mooy gagné. Mu defaat deuxième sondage, mu ne ndax man Macky Sall.
Bu ma demee élection, Ousmane Sonko dem élection, lan lay joxe? Ñu ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour. Macky Sall ànd ak doxal faagaagal Ousmane Sonko, foog mu liquider ko. Ousmane, ñun ñoo réunion fii, dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd wax ak Ousmane, ne ko Ousmane, wuyu ji woo, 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 wuyu ji woo. Fenn lay daanele. Lii mooy mot d'ordre bi, lii mooy ndigal bi jib. Ousmane, wuyu ji woo. Boo buggee sax wuyu ji woo, xam nañ ne bëgg nga dem, doo wuyu ji, dinañ taxaw sa kanam, doo wuyu ji. Macky Sall nag léegi laale boo ko laale.
Guy Marius Sagna, très rapidement, avec le mouvement national de Pastef. Président Sonko dafa jox cër enseignants yi, nee na benn dédicace génn enam, benn dédicace la def, mu ngi ko def à l'endroit des enseignants. On appelle Doudou Dieng.
Képp koo xam ne enseignant mas na wax te ba na ma yëkkati sa loxo laa wax. Vive les enseignants! Asalaamaaleykum mbokk yi, damay wax ne kuy jaay ker su guddee nga lambale, kuy jaay ker su guddee nga lambale. Dama ne Macky Sall lambale na, ndaxte Ousmane Sonko fal na, Ousmane Sonko teew na, Macky Sall lambale na. May wax nag, may wax li ma sama yaay di wax, wóor na ma ne kenn ku nekk si yéen loolu la sa yaay di wax. Xam nga sama yaay su ma ñëw lu may wax, ki ngay àndal ba muy neex, bu naqaree bu mu la gën a gore, na la ko jaral sa bakkan. Gis ngeen góor gii toog, waa jii toog, dafa ànd ak ngor, ànd ak teg, kooku kenn du ko laal. Ku ko nara laal jaar suñu kaw. Dama bëgg yéen ñi fi toog ñëpp ngeen yëkkati seen loxo ne du fi amee tey, du fi amee ëllëg, du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Beneen laaj bi mooy yéen ñi fi toog, est-ce que bés ni ki tey investir ngeen kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko pour 2024? Yéen a ko investir de, yéen a ko investir. Kon nag ñun ñoo ko dénk suñu alal, ñun ñoo koy protéger. Moom du ñu gën a gore gars yi, nañu ànd ak moom tey, ànd ak moom suba ba 2024 incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, Doudou Dieng. On enchaîne rapidement ak Mamadou Bamba Diop, qui est moom mi nga xam ne moo fi teewal le mouvement des arabisants. Ku wax làkku tubaab, wax làkku arab, ndax réew mi ci ñaar yooyu lañ ko tabax.
Résistance, résistance, seule la lutte libère. Mbokk yi, Ousmane Sonko, c'est l'incarnation de l'aspect temporel des enseignements de nos vénérés guides. Li ñu Serigne Touba jàngal ci ngor ak diine, li ñu Alhaaji Malick jàngal ci ngor ak diine, li ñu Maam Abdoulaye Niass jàngal ci ngor ak diine, jëmm ji koy incarné mooy le président Ousmane Sonko. Mbokk yi, le Sénégal est réputé être un peuple lâcheur. Nit ñoo xamante ne saa yu méttee ñu daw. Ñoo seetaan Mamadou Dia ba mu na sax, ñoo seetaan Cheikh Anta Diop ba mu na sax, ñoo seetaan Omar Blondin ba mu na sax. Ndax da ngeen di seetaan le président Ousmane Sonko? Ndax da ngeen di seetaan le président Ousmane Sonko? Dama ne daara yi nga xamante ne ñoom laa fi nekkal, ñoom teelul Sénégal doon ñoo ko def, seen bakkan du fekkee Macky Sall di nasaxal le président Ousmane Sonko. Ndeysaan, Pastef dañuy wax baat bu am solo: le président Ousmane Sonko dafa taal xel yi. Loolu bi ma ko déggee, dama ne décidément les grands esprits se rencontrent.
Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulullah dafa wax lan mooy politique gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: wahab lahu siyaasatan tunawiru huqula man xalaqta yaa musawiru. La politique du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, c'est une politique d'éveil de conscience. Salatan siyaasatan tunawiru, politique boo xamante ne day taal xel yi, comme ni ko sunu mbokk Birame Souleye Diop waxee. Dama ne Sénégal, résistance, résistance, résistance! Bu ko suñu bakkan fekk mukk. Wuy jiwoo tey, wuy jiwoo ëllëg, wuy jiwoo ginnaaw ëllëg.
Merci beaucoup, Mamadou Bamba Diop. Gars yi ñuy enchaîner ak koo xamante ni dina jël kaddu ci turu coordonnateur départementaux yi. Ñuy jaajëfal ces militants dans l'ombre qui se battent jour et nuit pendant les 12 mois, pendant les 24 heures pour samp li nga xam ni moo di projet Pastef. Doo leen dégg, doo leen gis ci télé, doo leen dégg ci rajo, waaye tout le temps ñoo ngi ci terrain bi. Rendons hommage à ce militant inconnu. Nous donnons la parole à leur porte-parole du jour, Ismaïla Wane. Ismaïla Wane qui prend la parole au nom de tous les 45 coordonnateurs départementaux du pays ak ñi nekk ci diaspora bi yëpp.
D'accord.